Njàngat, parce que homme politique nga te tey da ngay bëgg am benn taxawaay ci réew mi. Xëy na du ñàkk ñu laaj la tey justice réew mi tey, buñ la ko dénkoon, wala tey justice bi, situation gi ñu toll ni tey, lan nga jàpp ni tey moom mooy li war régime gi fi nekk pour mu bañ a am fay, pour que échec bañ am, parce que yaakaar gi for na te ku xool ñoom fi nu jaar ba ñu teg leen fan leen teg, defe naa ni nag tey war nañu fexe ba yaakaar googu bañ a tas.
Waaw, man bu ma dénkoon justice su réew mi, man a garde des sceaux, ministre de la justice, la may njëkk a def mooy état de droit laay fexe maanaam ba instauré ko, def ay réformes profondes yi nga xamante ni moom la yéen war a def, ñu def ko, jéem a xool ñi nga xamante ni.
Mais assise de la justice amoon na fi.
Ba léegi ni fu mujj?
Laaj naa la ko.
Yow laa ko laaj.
Yéen a ca newoon.
Man dem ma woon sax.
Ah bon?
Déedéet.
En tant que député tamit, bëri na proposition yi ngeen doon def tamit par rapport ak mbiru justice.
Parce que assise de la justice boobu ñooñu. Ban ko waxee ba léegi nii may wax ak yow, lan la jariñ?
Laaj naa la ko.
Parce que réforme yi ñuy xaar ci justice 2 at defaguñ ko, te député yaa ngi fi, mën nañ ko def. Buñ ko yóbbu Assemblée nationale, parce que loi yi nga xam moom lañ jàllale def ko ay procédure d'urgence, am na leen lu gën a yàkkamti yu fi nekk. Procédure d'urgence am na yeneen yoo xamante ñoo gën a yàkkamti mbirum justice, moo gën a yàkkamti fu mu doon ay procédure d'urgence yi nga xam def nañ ko ci fan yi passé.
Dëgg la.
Ci li nga xamante ne moo jëm ci session extraordinaire président de la République woote woon. Même pas 48 heures, 72 heures mën nañu def procès mu jàll, mu neexee président de la République ak député yi. Kon jàpp naa ne réforme yi, boroom xam-xam yi si war liggéey dañ see war a liggéey. Liggéey sérieusement pour lu intérêt askan wi, réforme justice carrément, jéem a xool ñi nga xamante ni jàpp nañ ne bu ñu ko defee justice jaar yoon, am indépendance, ñu def ko. Ba pare ñi nga xamante ni ñoom mooy monsieur, mooy ñi nga xam ñooy topp, muy procureur yi. Bu ñu topp am dossier yu leer yoo xam ñii bu ñu leen toppee askan daan xam ne ñii ñu topp politique taxu ñu topp leen. Parce que Ousmane Sonko la mu wax lu leer la. Ñëwuñu pour règlement du compte, ku ma tooñoon ci sama jëmm baal naa la, waaye ku tooñoon réew mi, réew mi fayu. Loolu la wax te loolu mooy li am. Moom yoonam nekkul ci justice, mais justice bi nag bu fekkente ne tey am nañu ne si ñoom ñoo xamante ni xëy na ak Ousmane Sonko amoon na ay jafe-jafe. Am nañu ne si takk der ñoo xam jamono yu yàgg am na ak Ousmane Sonko ay jafe-jafe. Kooku ñoom ak Ousmane Sonko la, mais réew mi li ñu soxla mooy justice boo xamante ni dafay dal ba noppi, ñaareel li bëgg askan wi bëgg ñu def ko ba pare ba baral dossier yi. Parce que fi mu toll nii bul xoolee mandat bi 200 dem na, 200 moo des, parce que beneen at bi élection lay doon. Te am na ñu toog ñoo xam ne ci xaalisu réew mi ñu sàcc leen, dañuy xaar dossier fii ak 300 bu leen kenn laalul, benn at bi mënu see maanaam àggale seen dossier, boo ñu nekkaat candidat pour jël réew mi. Te ñi nga xamante ñoo wër réew mi ci ay maanaam affaire yoo xamante ni bu ñu sañoon nguur gi day daanu, homme d'affaires yi fi nekkoon nga xamante ne doon caxat caxateeg Macky Sall xaalisu réew mi, dañuy complot contre nguur gi pour ñu daanu. Macky Sall mi fi nekkoon ak ni mu fi jóge woon neexu ko ak ni ñu koy def, bu sañoon ñii seen mandat bii du àgg wala bu àggee ñu perte réew mi. Ñi nga xamante ni mooy waa bitim réew, ñi nga xamante ni liñ fa doon am amatuñ ko, bu ñu sañoon tey ji ñii duñ fi nekk. Yenn chroniqueurs yi nga xam ay kuluna lan ñoo lëkkaloog politiciens yi fi jotoon a nekk sàcc xaalis réew mi, ñuy wax ci nguur gi lu ñaaw. Bu fekkente ne dafa am na genn maanaam wër ndomba gun la wër ndomba, te ñi la wër ndomba ëpp la doole, ëpp la xam-xam, boo deful maanaam tuuti, bu ñu jógee si ñii sa kaw lañ jëm.
Kon boobaa ban taxawaay moo war son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kii di élément ni jëwriñ ñi, premier ministre Ousmane Sonko?
Taxawaay bi mu war a am mooy ba mu amoon ci opposition bi la Ousmane Sonko war a génnewaat, jàkkaarloo kulunaa yi, jàkkaarloo ñu sàcc xaalisu réew mi, jàkkaarloo ñu rey nit ñi ak waa bitim yi nga xamante ni bëgguñu leen, pour mën a teg Sénégal dëgg jëm 2029. Dëkk bi fit moo ko yor ak gëm ko ak xool ni yow mii li ngay def nii, ah kii que soit amul ko si rendre compte ku dul askan wi nga xam ñoo la fal ak Yàlla mi nga xam moo la bind. Waaye nii ñuy doxale baaxul pour le moment. Pour le moment. Nii baaxul.
Ok, waxtaan wi dee dox du wéy. Bu fekkee am nga commentaire laata ñuy tëj page justice bi, ki ñuy wax Bougar Faye, démb moom it daal nañ ko libéré ginnaaw un mois de détention yi, ndax ñu ngi ko doon toppee diffusion de fausses nouvelles ak kàddu yi mu yëkkati woon ci mbirum crise Casamance bi. Waaye moom jàppoon na ni yooyu kàddu daf ko jëlee ci ñi nga xamante ni ñenn ci ñi fës ci mbirum MFDC bi. Bàyyi nañ ko démb. Sa commentaire.
Waaw, xam nga su maanaam mbirum Casamance moom am na loo xam dafa sensible, loo xam ne ku si wax yoon da laa war a déglu. Rawatina lam si waxoon nag, bàyyi nañu ko, alhamdulilah. Parce que jàpp naa rek ni yoon moom yoon la.
Mais un mois bi ñu ko tëj. Un mois, man mi tëj nañ ma un mois. Te man fi noonu maa ngi nekk war a amaat procès sax le mois de décembre ah. Parce que Macky Sall moom mu tëjoon. Ci détenu politique yi nga xamante ni maanaam moom lañ amoon, ci laa bokkoon.
Ah bon?
Voilà, waaw, ci détenu politique laa bokk. Macky Sall moom tëj 2022 la ma tëj si kaso bi. Tëj naa Rebeuss un mois ci loo xam ne dama ko diffamé, loolu la ma waxoon. Waaw, mais tey mi ngi nii dem na, maa ngi nii toog si réew mi. Fu ma neex dem te mënut dugg si réew mi, njabootu mënut dugg si réew mi.
Macky du dugg ci réew mi. Laataa ñu ci ñëw ci moom lañ jëm, ndax tudd nga ko, mu nekkoon ancien président réew mi. Gis nga démb cérémonie bu mag bi nga xamante ni def na ko ci publication livre am gu bees gi, mu tuddee ko L'Afrique au cœur, ndax 2018 bindoon na Le Sénégal au cœur. Ñu gis fa nag ay kilifa yu bëri ci wàllu doxinu àddina. Et tamit yow ñu bëgg la laaj tey, Macky Sall livre am googu mu bind, noo ko gisee, ban njàngat nga am ci mbirum livre am boobu?
Macky Sall day fo rek.
Ah non, Macky Sall bind livre boo xam ne dafay jël en compte les grands défis continent africain bi ak fi àddina toll. Nga ne Macky Sall des fo.
Macky day fo rek. Macky day fo.
Actuellement ni ndombal tànk gi mu amee ak ku ne gis Macky tey à l'international tey ci conférence yi.
La mu waroon a bind livre mooy ñaawteef yu mu def ci réew mi la waroon a bind livre. Ci loolu la ko doon xaar. Ñaawteef yu mu def ci réew mi ak jafe-jafe yu mu bàyyil askan wi ba nga xamante tey jii may wax ak yow, réew mi metti gu metti, li fi Macky Sall def te bàyyi ko fi moo ko waral. Caxat-caxatee xaalisu réew mi, 7000 milliards ci ay dettes cachées, tey tax Sénégal nekk ci jafe-jafe yi ba plan redressement bi génn. Loolu la waroon bind livre, mais warul bind livre di wër di wëndeelu pour kokkali Sénégal. Dem na bay way sax way yoo xamante ne dañuy gaaruwaale. May wax mu organiser benn maanaam ndaje boo xamante ne ni da nga fa gis ancien dignitaire ya fa nekk nga xam ñoo sàcc xaalisu réew mi ñëpp dem foofu di ko tagg ko way ak di de yëkkati ay kàddu. Da nga fa gis sax ba gis Mame Mbaye Niang mi nga xamante ne tey bu Ousmane Sonko nekkul candidat, moom la ci dossier complot boo xam ne ànd na seen Macky Sall ngir ko maanaam xañ Ousmane Sonko candidature am bi. Nga dégg ko mu yëkkati ay kàddu foofu. Yooyu yëpp du asar. Boo ko dee jàng da nga koy jàngat si nan lan tànne ci même pas 5 fan ñu génn si goro Mansour Faye, goro Macky Sall muy Mansour Faye. Madiambal Diagne génn si réew mi ca yoon soxla ko. Macky Sall organisé pour lancer livre am. Mame Mbaye Niang def si communication. Askan wi di commande si ñeent yooyu, bàyyi président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre liggéey bi ñu doon liggéey ak ni doxale réew mi. Mais y a un problème ah loolu.
Bon couscous soit prêt, femme debout et du courage, pilon pan pan, pilon pan pan, pilon game.
Voilà, xam nga kii li muy wax ni mooy wane ni maanaam askan wi, maanaam yéen a ngi noonu, yéen a ngi dund ay souffrance, ñi ngeen jox mënuñu maam daal wax ay wax yoo xamante ni daal boo ko dee jàngat ci li nga xamante ne mooy xam-xam ak ni nga ko waye, mooy li muy way nii Sénégal lay kokkali. Waaye nag lépp nag li ñuy njaag gouvernement mooy njaag, parce que ñoom ñu ko bàyyi réew génn ko réew mi, mu génn àllu réew mi, jël avion yoo xamante ni avion réew mi la. Kooku wax dëgg yàlla ñoom ñi ñooy njaag.
C'est-à-dire?
Parce que bu doon man li ma wax Macky Sall, waxante ko mu wax ko askan wi ba ñun ñi ñëpp ñu ànd seeg ñoom ba xeex la leen. Bu Macky Sall bu ñu demee ba gagné ko ci réew mi, waruñu ko jox avion bi muy génn, waruñu war nañoo xool ay bagages am da nga leen lu yóbbu. Ba tax ñi may wax yow ni xaalisu réew mi manqué fi mu réew mi dafa am problème xaalis, dafa am déficit xaalis fi mu toll may wax yow. Mënutoo gis euro, mënoo gis dollar, fan la xaalis bu dugg?
Mais Macky mi ñuy gis nii ci ni muy dundee, on a comme l'impression moom dara inquiété ko.
Ah, lan la ko inquiété?
Ndax yéen pare ngeen ngir indi fi Macky Sall ci réew mi ngir mu daal di répondre ci li ngeen koy toppee?
Bu ma nekkoon assemblée nationale,
ku ñu fi mënti jàppee tamit, defe naa ni Macky Sall kenn ëpp ko responsabilité ci 12 at yi jàll.
Bu ma nekkoon assemblée nationale, dinaa def mise à accusation pour ñu trahir Macky Sall au justice.
Daa mais du yomb nag de.
Yomb na, parce que ñaar yi ngi ni yoo xam mën nga si topp Macky Sall. Benn, mën nga topp ci dette cachée bi nga xamante ne mooy xaalisu réew mi sàcc, mën nga ko si topp. Mën nga ko topp ci li nga xamante ne mooy torture ak ñi rey nit ñi te jóge si permanence, nga gis la ñu yor ay 4x4 yoo xamante ni gis nañ leen ñu jóge si permanence Macky Sall di dem di lëkk ànd ak policiers yi, ñu tumurankel ñi nga xamante ni maanaam ñooy askan wi.
Ñaar yooyu mën nga si topp Macky Sall. Mais loolu bu fekkente ni tey député bu am expérience, am fit moo ko mën a def. Mais Assemblée nationale, maanaam bi mu fi toogee ba tey, yan gis nga gis loo xamante ni yëkkati na ko pour askan wi man si am satisfaction? Parce que day mel ni ñoom amuñu initiative. Ensemble état mooy initiative, leen jox ay loi ñuy wote, mais ñoom nañ jël si initiative, parce que état warul taxaw naa la yéen def la mise accusation contre Macky Sall. Ñoom ñoo ko war defal seen bopp, parce que yaakaar naa am ñu fa nekk ñoo xam jàng nan. Kon loolu moo lay wan ne la Macky Sall, bu ñu ko bàyyee muy lambar lambari si àddina bi.
Mais dafa am ay responsabilités.
Di defar image am.
Macky nangu nga ni dafa am ay responsabilités yi koy tax. Ah, mais duma la ko fàttali. Xam nga responsable ni Ñan ñoo ko jox?
Kan moo ko jox? Ñan ñoo ko jox?
Mais communauté internationale.
Mais ñun joxuñu ko. Ñun li ñu.